Waaw, sëñ Diop.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Nuyu fii la war a
Di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi fii. Man ne sama benn waaju baax moo ma fi yebal. Yow boo demee ci sëñ Diop dey, wax dëgg Yàlla, lépp loo ko mën a wax, ah, dana xool li nga xam ne mën na ko ci mu dimbali la ci.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye man sama tànki tey yi dey, jaaxle képp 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 moo ma fi indi.
Waaw.
Dëgg Yàlla, sama kër daal mën naa ne tas na ba pare. Entreprise ba ma doon liggéey moo fa amoon 10, mën naa ne léegi ñeent laa fa am.
Dëgg la.
Doole ji wàññeeku na ci man foofu lool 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 lool. Boole kook sama soxna dem na kër yaayam toog. Man daal jaaxle naa trop franchement. Mu doon ni moom damay tëdd ba guddi sax du ma mën a nelaw.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que situation yu métti. Wax dëgg Yàlla, ma am yaakaar ginnaaw Yàlla yonent bi daal, bu bëgg lu ma ci waay mën a jàppale nga dimbali ma te Yàlla rek tax.
Yow fan nga jóge nii?
Man maa ngi jógee ba côté Ndakaaru.
Macha Allah. Ku la fi yebal? Nu mu tudd?
Sëñ Diagne.
Ah, sëñ Diagne.
Diagne moom fi yebal, waaw.
Sama xarit la.
Diagne.
Sama wëllëre la. Waaw, wax dëgg Yàlla day ndaw de boo tolloo ci jóg moom, lu lay galañ daal day yomb lool. Ba tax na am na ci yoo nga xamante ni faaw rek nga jëm cee jóg, fàggu ci ay mbir, ñaan ci Yàlla ak yonent bi, Yàlla dimbali leen.
Dëgg.
Waaw, lu mu ci mën a doon de, man de alxuraan rek laay jëfandikoo, ñaan ci Yàlla. Lii nga ma wax it daa ci ñaan rek. Yàlla na Yàlla may soo génnee fii Yàlla boo jaaxle.
Amiin.